Jërë ngeen jëf sun mbokku internet yi topp Bawal Actu. Tey ji la nag ni ngeen ko gisee, ñi ngi file ci commune bu Thiakhar. Ñii nag di Marmite du Cœur tey nag ñoo seet si ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa commune bu Thiakhar ci ndimbalal kile di maire bi di Abdou Aziz Diome. Jamono ji la nag noonu yi ngeen ko gisee, délégation Marmite du Cœur egsi na file ci commune bu Thiakhar, waaye njëkkee file ci Kër Sayer. Noonu yi ngeen ko gisee, ñu nekk ci wàccaay wi, fas yéene dem ci ay dëkk yu ne file ci biir commune bu Thiakhar, comme ni ñu ko wàccee ak itam ni ñu ko fas yéene defee. Jamono ji nag ñi ngi noonu yi, yéen a ngi gis kile di maire bi di Abdou Aziz Diome, mi ngi noonu. Ñu nekk ci wàccaay wi, nekk ci préparation bi, waaye tamit nekk ci xéewal yi nga xam ni jamono ji ñi ngi koy yëkkati di ko yàpp ci oto yi nga xam ni ñoom ñoo fas yéene jël xéewal yi jox ko askan wi, rawatina dëkku diine boobu yi nga xam ne jamono ji moom la ñuy wàcc di dëkku Serigne Moustapha Guèye di Touba Yerwaay. Jamono ji nag ñi ngi nii di wàcc, gis ngeen ko noonu ngeen ko gisee tey ji, fu ne rek nit ñi génn nañ fa, rawatina ndaw ñi génn teeru ñi nga xam ne rek ñoom ñooy délégation Marmite du Cœur bi nga xam ni mi ngi jugee ba Ndakaaru. Ni ñu koy faral di nemmi ko ak itam ni ñu koy faral di gisee, ñu koy amal ci dëkk yu baree bari. Tey ji kon ñëw nañ seet si ñi la di waa commune bu Thiakhar ci ndimbalal ki la di maire bi di Abdou Aziz Diome. Jamono ji la nag délégation baa ngi noonu yi, noonu yi ngeen koy gisee, ndaw ñaa ngi noonu génn nañ, góor ñi génn nañ, jigéen ñi génn nañ, ñëpp rek génn nañ ngir teeru ñi la rek di Marmite du Cœur di seen délégation bi. Noonu ngeen ko gis nag, oto yaa ngi noonu, gis nga xéewal yi nga xam ne rek yàpp nañ ko ci ndimbal waa Marmite du Cœur ak collaboration ñi la di waa Orange, ñi la di waa Kirène. Ci noonu yi ngeen ko gisee, gis ngeen délégation baa ngi nii, nit ñaa ngi nii taxaw, ñu yàpp ci ay xeeti xéewal yu takkoo takk yoo xam ne jamono ji ñi ngi ci biir oto yi. Kon gis ngeen ko, mi ngi nii, ñi ngi jël noonu yi, ñi ngi yëkkati li nga xam ne rek moom mooy teranga yi ak itam xéewal yi, noonu ñu ko xamee rek ci weeru koor wi, di ko yàpp ci oto yi. Kon départ nañ, kon xam naa kon ne ñi ngi nii, kon départ nañ nag, fas yéene dem fi nga xam ne rek moom mooy Yerwaay. Kon délégation bi départ na, kon mi ngi nii. Ni ñu leen ko waxee, kon délégation baa ngi nii, départ nañ, délégation baa ngi nii, kon ñi ngi départ. Gis ngeen ko, oto yaa ngi noonu, daanaka pare nañ. Kon li ci des rek mooy daal di contrôler li nga xam ne rek moom mooy délégation bi. Su ko defee mu fas yéene départ jaar biir Thiakhar, daal di génn nag dem ci dëkk boobu yi di Yerwaay, ni ñu leen ko waxee. Kon gis ngeen ko, teraanga yaa ngi noonu ci kaw oto yi, wala boog xéewal yi mën nañ ko tuddee noonu ba tey, di ay matelas, di ndox, di meew, di itam ceeb ak lépp loo xam ne rek jamono ji dinañu ko soxla ci jamonoy koor gi. Ñu jël ko tey ci ndimbalal maire bi di Abdou Aziz Diome, fas yéene koo jébbal nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yeewoo ci commune bu Thiakhar, waaye rawatina nag ci dëkk boobu yi ñu leen doon wax léegi di Touba Yerwaay, di dëkku Serigne Moustapha Guèye. Kon gis ngeen ko, kon ñi ngi noonu yi. Tey nag ñu fas yéene seeti ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Mourtada Guèye di kilifa diine. Xam naa kon jombul, incha allahu rabbi, ci kanam tuuti rek dinañ leen daal di toppal lépp loo xam ne rek moom mooy am ci li nga xam ne rek moom mooy délégation bi, di voyage bi nga xam ni kon jamono ji ñi ngi koy amal tey ci yoon ci weeru koor wi, te ñu fas yéene dugg tey ci biir commune bu Thiakhar. Comme ni ñu leen ko waxee noonu ñu ko commencé tey ji file ci Kër Sayer, ni ngeen ko gisee nii ci délégation bi, ñu fas yéene départ noonu rek, incha allahu rabbi lañ leen ko fas yéene toppale. Kon voilà, kon départ nañu. Kon gis ngeen ko, oto maire baa ngi noonu di Abdou Aziz Diome ne ci kanam ak itam équipe am ak itam Marmite du Cœur seen équipe bi, ñoom itam gis ngeen nga ñoom ñëpp ñi ngi noonu départ nañ. Kon ñi ngi nii kon juste rek di tolloog fi nga xam ne rek moom mooy Kër Sayer. Kon ñi ngi nii kon di doog a départ, noonu ñu leen ko waxee, délégation baa ngi nii départ na. Kon Marmite du Cœur kon ñëw na tey, ñëw na ci Thiakhar, kon ci jamonoy weeru koor wi ni mu ko fas yéene defee ak itam niñ ko fas yéene gisee. Kon tey jii kon ñëw nañ kon file rek ci commune bu Thiakhar. Kon délégation baa ngi noonu départ, noonu ñu leen ko waxee. Kon oto yaa ngi noonu yi, oto yi départ nañ, délégation baa ngi noonu. Kon jamono ji ñi ngi fi nga xam ne rek moom mooy diggante Kër Sayer ak commune bu Caxar, ci yoonu suuf yi wala bokk ci dëkk bi la di Caxar. Kon ci yoonu suuf bi lañ nekk jamono ji, ñi ngi nii. Kon gis ngeen ko noonu ngeen koy gisee. Kon ñi ngi fas yéene jaare Caxar, génn daal di jaar fi nga xam ne rek moom mooy ci rang-rang bi, daal di nag dem ci dëkk boobu di dëkku kilifa diine gu baax googu di Serigne Moustapha Guèye Yerwaay, di kilifa gu baax. Waaye tamit ñu fas yéene fa fekk tamit kenn ci ak njabootam di Serigne Mourtada Guèye. Kon délégation baa ngi noonu, kon départ na, ñu ngi nii. Kon oto yi noonu ngeen ko gisee. Kon muy kon tey ji la rek di bis bi nga xam ne kon waa Marmite du Cœur kon moom la ñu seet si kon tey commune bu Caxar, noonu ngeen ko gisee tey ji di àllarba tey ji. Kon noonu ngeen ko gisee di 27 ci weeru avril, nekk ci biir weeru koor wi. Kon ñi ngi noonu, délégation baa ngi noonu, kon départ na. Voilà, kon gis nga oto yaa ngi noonu, équipe bi monsieur le maire mi ngi noonu ak itam ñi mu àndal, waaye tamit yeneeni oto yu takko takku yoo xam ne tey jii ràññee nañ ko tey file ci Caxar. Tey ñu gane si leen tey, muy équipe boo xam ne tamit équipe bu am solo la, ndax ku ci ne rek yaa ngi doon bëgg mu gane si la, mu ñëw nuyu si la, waaye tamit mu indi la ay xéewal. Kon voilà, kon gis ngeen ñi ngi fii, kon egsi nañ kon ci Caxar. Kon noonu ñu leen ko waxee woon, kon biir Caxar la ñuy jaaree. Kon délégation baa ngi nii, kon yegsi na. Kon ñi ngi toll file rek ci biir Caxar, fi lañ toll nii nii nii. Gis ngeen kon oto yaa ngi nii. Kon dañoo fas yéene départ direct rek dem fi nga xam ne rek moom mooy Yerwaay, Touba Yerwaay. Kon foofee la ñu fas yéene dem. Kon gis ngeen kon oto yaa ngi noonu taxaw, kon ñuy jekkalaat ak defaraat ak jubbanti lépp rek ngir mën a jaar fi nga xam ne rek moom mooy ci yoon wi, ngir maanaam ànd ak cortège bi daal di dem nag ci dëkk boobee, jagleel leen li ngeen xam ne rek moom mooy tey teranga yooyu ñu indi te ak noonu yi ngeen ko gisee ak sànq noonu ñu ko limee, muy xeeti teranga, muy mbiri social yoo xam ne tey jii gis nañ ko, yoo xam ne tey jii yu takkoo takku, waaye tamit tam yu am solo, ñu fas yéene koo jagleel tey. Non seulement dañ leen ko fas yéene yóbboo tey, yóbbul askan wi yeewoo foofee ca Yerwaay, waaye tamit ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ndongo daara. Voilà, kon egsi nañ, ñi ngi fii la kon ci dëkku diine bi, ñi ngi fii la ci dëkku Serigne Moustapha Guèye Yerwaay. Kon tey ñi ngi nii, kon délégation bi nag egsi na. Ñi fii nag fi lañ fas yéene indi kon tey jii kon teraanga yi nga xam ne rek fas yéene nañ ko jagleel tey waa dëkk bi. Kon dëkk bi kon nekk dëkk bi nga xam ne moom la ñu njëkk taamu, wala boog dëkk bi nga xam ne moom la ñu tànn, ki ko tànn di maire bi di Abdou Aziz Diom. Tey muy dëkku diine bi, tey moo fas yéene dalal tey 20 wala boog 10 édition ñett li nga xam ne rek moom mooy Marmite du Cœur. Kon egsi nañ, kon bokk ñu dégtal leen kon tuuti rek ci ambiance bi jamono ji nga xam ne kon egsi nañ file rek ci Yerwaay, ci buntu kër Serigne Mourtada Guèye.
Kan di kan daa mel ni mën nga suuf.
Suuf yoon yi.
Suuf dina bari.
Ah non, taw
Yow suuf si moom.
Voilà, kon noonu ñu leen ko waxee, kon yegsi nañ, ñi ngi kon fii la ci buntu kër Serigne Mourtada Guèye bu Yerwaay, Serigne Moustapha Guèye. Kon kilifa gi la ñu fas yéene fekk ci biir. Kon gis ngeen ko, équipe baa ngi noonu, Marmite du Cœur ak monsieur le maire Abdou Aziz Diom, ñi ngi noonu kon nekk rek ci defaraat bi ak itam di xool nan la liggéey bi fas yéene demee tey jii, ak itam distribution séddale bi tey jii nan la fas yéene demee tey ci dëkku diine bi nga xam ne tey jii waa Marmite du Cœur seet si na leen. Kon gis ngeen ko, ñi ngi noonu. Kon li ci des rek mooy daal di dugg ci kër gi, gisante ki nga xam ne rek moom mooy kilifa gi ñu seet si tey jii. Noonu ñu leen ko waxee woon, tey nag fii di dëkk bi njëkk bi ñu taamu ngir mu dalal Marmite du Cœur, muy noonu ñu ko waxee, muy lu am solo loo xam ne dañ koy faral di gis fu ne, ànd ceeg nag sunuy naataango waa 2STV yi nga xam ne ñoom ñooy faral di def lu ni mel. Tey nag maire bi fexe rek ba indi ko tey file rek ci Caxar, waaye tamit ci dëkk bi lee di Yerwaay, di dëkk boo xam ne dëkk bu am solo la, waaye tamit dëkk bu ñu bàyyi xel la ci yoonu Murit, yoonu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon gis ngeen ko, kon mi ngi noonu, kon yegsi nañ ci kër gi, kon yegsi nañ ci dalluwaay gi, yegsi nañ ci màkkaan mi nga xam ne kon kilifa gi file la nekk, muy Serigne Moustapha Guèye. Kon ñi ngi nii, kon gis ngeen ko, ñi ngi nii, équipe baa ngi nii, ki ko diriger ak ñi ko diriger ak télé yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ak itam ki la di jaraafi dëkk bi mi ngi noonu ci kanam. Kon tey jii ñu fas yéene gis ki nga xam ne rek moom mooy maire bi, wax ko li seeni tànk ak itam li waral ñu taamu dëkk bi, waaye itam sàkku ci moom ay ñaan. Kon ñu suivre kon li nga xam ne rek moom mooy waxtaan wi tukkee fii.
Ndeysaan, macha Allah, est-ce que sëñ Sow Fall, macha Allah, na ngeen def, na ngeen def, macha Allah, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Waaw, na ngeen def, macha Allah, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Abdoulaye, jaajëf, macha Allah, jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ancien international la nag moom.
Ah, ndeysaan. Ah, est-ce que, macha Allah, macha Allah, est-ce que, macha Allah, alhamdulilah, tabaarkalla, macha Allah.
Moustapha ak équipe bi ñu àndal vraiment nekk expliqué li ñu yàgg ko def ci réew mi. Mu nekk initiative bu rafet. Élan de solidarité ci weeru koor. Donc ren ñu jagleel ñu ko. Ñoom tamit ñu jagleel ko dëkk bu tedd bi nga xamante ne nii lépp a ngi fi. Loolu dinañ ci dellu si ak ñoom. Wane symboliquement lii lan lay signifier. Cachet bi mu am tamit par rapport ak seen activité bi. Ah, su ko defee nga ñaanal leen daal. Mbir mi gën a yokku. Mais ñoom tamit ku ci nekk yokku ci li nga nekk. Parce que ay nit ñu daje ñoo xamante ku ci nekk am na ci looy liggéey personnel.
Waaw, waaw, ñoom.
Waaye ràññee ci également l'ensemble de ses collaborateurs au niveau de la mairie. Waaye nag di ci beral nuyoo ak cant ak ngërëm gan ñu tedd ñi nga xam ne ñoo jóge Dakar.
Loolu sëñ Ablaye Gningue mi fas yéene wax ci kàddug Sëriñ Moxtada Gueye Yerwaay. Kon ñu déglu Sëriñ Abdoulaye Niang.
Toggoo ba egsi fii, ndax ci weeru koor lañu nekk, te Yerwaay xaw naa sori, te ku ne xam na ne Bawol bi dafa tàng. Ngeen toggoo yooyu coono yëpp ñëw fii ngir jëf-jëf ju rëy ji. Kon bu ñu sante Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba ak waajuram Serigne Moustapha muy buntam Serigne Touba. Ñu ngi sant ki nga xam ne nii ginnaaw Yàlla jëf ji ci moom la jaare ba egsi ci fii, muy monsieur le maire, di doomam, di léppam, di xaritam. Cant bu kawe, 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 nga xam ne léegi rek laata ñu yegsi, jëw nañ ko fi jëw bu rafet. Mooy bi mu ñëwee léegi de yàggagul, waaye li mu tàmbalee de dal na xel, te it yaakaar na. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, fa mu teg tànkam, Yàlla dëgëral ko, dolli ko kàttan te dolli ko xéewal ba fa mu bëgg a eggale dëkk bi, mu mën ko fa eggale. Di sant bu baax nag la Marmite du Cœur, parce que bu dee ci wolof, ndabal xol lañ koy tuddee ci wolof, ndabal xol. Ndabal xol nag boo koy joxe, yéene nga ko fa mu jëm. Ku ne xam na ne nag joxe aw ñam, jullit bu ne da ko war a def saa su ne, rawatina nag weeru koor, rawatina nag fan yu mujj yi ngeen taamu, muy 10 fan yu mujj yi nga xam ne daanaka ab njëkkante la ndax promotion la. Kon bu ngeen defee délégation bu toll nii, indi teraanga yu toll nii, xéewal yu toll nii, romb dëkk yu bari, romb commune yu bari, ñëw ba Yerwaay, ñu ngi ciy sant monsieur le maire ci choix bi, waaye ñu ngi leen ciy sant bu baax ak yéen ci seen ak yéwén ak seen ak baax. Te leen ñaanal Yàlla, lii ñun yàgg nañ leen cee suivre, ngeen koy def à travers le pays. Fu ngeen ci dem nag, seen xol dina sedd guy, fu ngeen demagul dinañ envier bëgg ngeen ñëw fa. Kon bu ngeen ñëwee fii tey jii ci Yerwaay, ci dëkkab Serigne Moustapha Gueye Yerwaay bi nga xam ne Serigne Touba ko Yàlla ci loxo, kon suñu xol sedd na, waaye yéen yóbboo seen xel na dal. Ndax fii nag Serigne day waxal boppam ne ku aajum na tafa ñu fi ñëw. Kon bu ngeen fi ñëwee bëgg fay joxe jaamu Yàlla bu toll nii ngeen bëgg a def, xel mën na cee dal, yaakaar mën na cee dolli bu baax a baax a baax a baax. Kon sëriñ bi nee na mu ngi leen sant bu baax, jàpp am na fu mu tàmbalee waaye amul fenn fu mu yem. Ah, comme ni ko sama waa ji waxee léegi rek, nee na Marmite du Cœur, c'est une vitrine. Kon monsieur le maire day door a ñëw, waaye xam na def na diagnostic situationnel, xam na ne bi mu ñëwee fekk na ne am na ay tawat yu baree bari yu fi ne. Kuy door a ñëw nag mënoo boo tëb a tëb def lépp, waaye du tee nag suñuy tawat ak suñuy jàmbat dina dugg ci am noppam rek ndax mu yóbbaale ko. Yéen ñi nga xam ne ay partenaire am ngeen it tey def social, ngeen mën a xam loolu it. Ngeen xam ne dëkkab diine gi, dëkkab cosaan gi boo xam ne li mu war a am lépp bari na te amagul lépp. Ku ne xam ne ne bi ngeen di ñëw jànkoonte ngeen ay coono bu baree baree bare, ndax boo jógee Caxaar dugge si Waxal Jàmm, ça veut dire que am nga problème mu yoon. Bu fekkente ne yoon baaxal na, da ngeen di def directement rek ay 7 kilomètres ngeen egsi. Kon loolu, le désenclavement de Yerwaay est une vieille doléance boo xam ne suñu sang bu tëdd ba, Sëriñ Ahmadou, dox na ci ay jéego yu baree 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 bare ba Yàlla matal ab liggéey mu wuy ji borom. Ki nga xam ne moo ko fi wuti, ba mu ñëwee dana jës aw dàllam sol ko tege ci yoon woowee rek di ko dox, muy problème mu yoon yi. Yoon yi moom, incha Allah, bëgg nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Am na nag ay jetons yu ci yoon am, ay bâches yu ci jotoon a jeté, waaye daanaka rek ça tombe dans l'eau, daanaka dara sottiwul. Yéen ñëpp, yéen ñi nekk ci commune bi, xam ngeen lépp ni mu demee. Kon dañuy leen di gën a woowaat ci loolu ngir ngeen gën ñu cee jàppale. Ah, leneen li ci desit mooy dëkk bu toll nii ak population bu toll nii, macha Allah, di dëkk ab diine, te bu fi nit dara yeen guddi tawat, daanaka bala laa yóbbu fan la war a faje, daanaka mu xaw a métti. Loolu it poste de santé bu fonctionnel bu méngoog jamono it bëgg nañ ko fii ci dëkk. Ah, soxna yi fi dëkk it dañoo war a am une formation qualifiante, dañoo war a am ab liggéey, ay financement yoo xam ne dañ leen ci war a jàpp. Ah, li nga xam ne it mooy doléance bi sëñ bi nga xam ne mooy xalifa bi di doléance am, nga xam ne saa su nekk ci lay dox guddeeg bëccëg. Xam naa ne du doon sax doléance bu ndaw, waaye du tee nag mu dugg seenam nopp rek, ndax wolof yi dañuy wax ne pooji yaay lu mu lax-lax doom toog ca. Kon bu ngeen mënee, bu ngeen mënut, li suñu bëgg-bëgg moom dañ leen ko wax. Moom li mu bëgg mooy mu am une gare de péage ci boor yi, foo xamante ne ni fu jógee ci fii, boo bëggee dem Touba di nga mën a yéeg dem, boo fa jógee di nga mën a wàcc, boo bëggee dem Dakar di nga mën a yéeg dem, boo fa jógee di nga wàcc. Ndax danoo nuru lu jege autoroute bi te sori ko, ndax ginnaaw bala nga cee war dem Njaareem wala nga dem Bambey, daanaka jege nga ko waaye sori nga ko. Kon loolu bëgg na it mu dugg ci seenam. Ah, leneen li ci des muy les missions régaliennes de la mairie, bu ma leen ko jàngal, xam ngeen ko. Kon lépp loo xam ne yell na ci dëkk bi rek, lu nu wax ak lu nu waxut, ñu ngi leen ciy tàllal. Yaakaar naa sëriñ bi yebal na ma ba tàyyi, keroog maa ngi ciy waxtaan ak Mbaate, ma dem ci sous-préfet di ko wax un bureau de vote au niveau de Yerwaay, parce que Yerwaay ni mu toll, Waxal Jàmm gële foofu ngeen dëkk boobu ngeen jaar fa la ñuy voté, te am na ci loo xam ne kilifa mënu ko. Te fii macha Allah infrastructure yi am na fi, parce que am na école, te foofee ñu koy defee dañ fay baar. Kon booba bureau deesu ko supprimer, ndax code bi waxut loolu, waxut ne boo bëggee créer bureau da ngay supprimer ba fa newoon, waaye dañoo bëgg ñu seet ñi nga xam ne ñoo war a féete fii, ñu créer leen fi bureau boo xam ne bu jeegatee ñu mën faa taxaw wote. Monsieur le maire nag, sëñ bi mu ngi lay sant bu baax yow, di la gërëm te di la ñaanal, parce que nag ku tànn rek wàcc, ku tànn rek génn. Bu la neexoon defe ko Kër Sayer, bu la neexoon defe ko chef lieu de commune muy Caxat, dëkk yi ko fi mën a def yëpp bari, waaye boo tànnee Yerwaay, ah, dabu si nga diine, dabu si nga dëkkab lislaam, dabu si nga dëkk boo xam ne dëkkab cosaan la, waaye dangaa def lu baax, te ku def lu baax war nañ laa sant, war nañ laa gërëm, war nañ laa ñaan. Mission bi nga xam ne moom lan la yen, Yàlla suñu borom woyofal ko ba fa mu ko bëggee eggale man ko di remercier jariñaat aw askanam. Loolu dong la ñuy jëriñ jariñee Tuubaa. Xam naa wax ji bari na te xaw a safaanoo, waaye sëñ bi li mu amoon yéene mooy yéen ñëpp rek, kenn ku ci nekk mu jaar sa sant, jaar sa saafonte yow, dalal la, waxtaan ak yow. Waaye xam naa jotaay bi du ko mate, ndax ña waa dëkk baa ngi xaar fale ci penc ma. Chef de village ngi nii léegi la ñëw, muy monsieur Pape Diouf, mooy borom dëkk bi. Ñu ngi ñuy xaar foofa. Tey foofu xam naa ne da ngeen war a présenté dëgg nag ci noonu ñu xeebu ñu rek la, waaye bëggal lu rafet, bëggal lu baax, bëggal lu gën a yaatu rek. Kon baal naa ñëpp ak ngeen baal ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ci xolam def ko ci jëmm. Ñu sant bu baax, di gërëm baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.
Nag bi ñu ñëwee ci Sëriñ Mourtada Guèye ba mu ñaanal leen, ñu daal di koy wax seeni tànk li leen indi. Ci noonu nag ci la délégation bi départ, fas yéene dem nag ci penc mi, jël nag xéwal yi nga xam ni ak teraanga yi nga xam ne indi na ko tey jii, fas yéene koo jagleel nag waa dëkk bi nag, mu daal di koy génne rek jox ko waa dëkk bi. Ci noonu nag ci la daal di délégation bi départ nag, fas yéene dem nag ci pencum Yerwaay. Noonu yi ngeen ko gisee, kon délégation baa ngi noonu départ. Kon jamono ji nag ci la daal di yegsi fi la rek ci penc mi. Gis ngeen ko, kon ñi ngi noonu muy li nga xam ne rek moom mooy waa Marmite du Cœur, délégation bi ak itam équipe municipale bu commune bu Thiakhar, ak itam ñi mu àndal ak waa dëkk ba, ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ak ñi nga xam ne rek gunge nañ délégation bi. Kon gis nga noonu ngeen ko gisee, kon ñi ngi nii, kon yegsi nañ fi nga xam ne rek moom mooy ci penc mi. Kon ñi ngi nii rek ci organisation bi ak itam di xool ana nan rek la ñu fas yéene def ba ku ci ne rek li ñu la jagleel tey Rek mën a jàppandi, su ko defee rek ñu mën la ko jébbal. Noonu ngeen ko gisee, kon ñu ngi nii rek di wàccee li nga xam ne rek moom mooy bernde yi, xéewal yi nga xam ni indil nañ ko tey waa dëkk bi. Noonu ñu leen ko waxee, muy ceeb, suukar, diw ak itam ay dàll, matelas yoo xam ne dañ ko jagleel ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ndongo daara yi ak itam daara alxuraan yi nekk file rek ci Yerwaay, di ab dëkk bu nekk ci commune bu Caxar. Kon noonu ngeen ko gisee, kon ñu daal leen di bàyyi rek ñu daal di vivre li nga xam ne rek moom la ñuy dund fii rek ci penc mi, ci séddale bi nga xam ne rek ñu ngi koy def jëmale ko ci xéewal yi nga xam ne rek waa Marmite du Cœur ànd ak équipe municipale bu commune bu Caxar ci njiital Abdou Aziz Diop indil nañ ko tey ji dëkk bi la di Yerwaay. Kon noonu ngeen ko gisee, gis ngeen ko, kon organisation baa ngi noonu, gis nga xéewal yi génn nañ ko. Jamono ji nag gis ngeen mbooloo maa ngi nii taxaw, ñu ngi nii rek taxaw di saytu mbir mi ak itam di saafonteeg waa dëkk bi ci mbégte mi nga xam ne tey ji bett nañ leen ko, xéewal gi nga xam ne tey ji bett nañ leen ko ci weeru koor yi. Te tey waa délégation Marmite du Cœur ànd ak équipe municipale bu commune bu Caxar ñëw na jagleel nañ leen ko tey ji ci seen dëkk boobu yi di dëkku diine, di dëkku cosaan, dëkk bu ñu xam. Ki la nekk di maire bi di Abdou Aziz Diop daal di ciy profité rek ngir ñëwaat ci yittey dëkk bi, waaye sant waa Marmite du Cœur ak itam ñëw ci li tax rek ñu taamu dëkk bi la di Yerwaay. Kon ñu teewlu.
Fas yéene chaque mois de Ramadan li ñu am ak li askan bi yëpp am, ñu boole ko manifester suñu élan de solidarité ci population yi nga xamante ni, rawatina ménage yi nga xamante ni ak nit ñi nga xamante ni dañu nekk ñu koy soxla ci mois Ramadan bi nga xamante ni def ci lu baax dafa am pay bu rëy.
Kile di maire bi di Abdou Aziz Diom yëkkati ay kàddu rek ngir sant waa dëkk bi, waaye tamit delsi ci tax ñu taamu dëkk bi la di Yerwaay. Li ñu def rek mooy daal di jël nag li nga xam ne rek moom mooy yenn ci ay matelas, ay dàll ak ay jumtukaay yi nga xam ni moom la ñu jagleel la ñu leen di ndongo daara yi, daal leen koy yóbbul ci seen daara yooyu, lépp rek ngir jàppale leen ci jamonoy weeru koor gi, waaye itam jàppale leen ci seen dund ak itam ci seen
Waaye peccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg yi boobu nag.
Kon moom ngeen gis ni kon teranga yi maanaam yore nii di matelas yi nga xam ne tey jii ñëw nañ tey jagleel ko yenn ci ay daara yi nekk file ci dëkk bi la di Yerwaay, di dëkku jàng waaye itam di dëkku alxuraan, di dëkk boo xam ne ay kàngam yu ci baree bari tey jii wàcc nañ alxuraan te dëkk bi le fi la ñu jaar. Kon gis ngeen ko, ñi ngi noonu muy ay dàll, di ay matelas, di ay xéewal, di ay yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii yëkkati nañ ko, muy loo xam ne tey ñëw na ci waxtoom ngir jagleel ko daara alxuraan yi. Kon gis ngeen bi ñu yegsee ci daara alxuraan lañ fi fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo daara yi ak seen sëriñ yi, vraiment am kontaan. Kon tamit bàyyi leen rek ñu xool ci ana rek lan la fiy dikkee ak itam mbégte mi nga xam ne rek am nañ ko ak organisation bi nga xam ne waa Marmite du Cœur ak équipe municipale bu commune bu Caxar def nañ ko fi. Kon ginnaaw bi ñu yegsee, kon li ñu daal def rek mooy daal di jël ñenn ci ndongo daara yi, daal di koy tariloo alxuraan ci kanamu kilifa yi, mu daal di tari tari bu rafet, ñëpp rek daal di koy teewee.
إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك
Gannaaw kon ba tarim alxuraan bi jeexee, la ñu daal di jël ndimbal yi, muy ay dàll ak yi ñu yor, daal di koy séddale ñi la di ndongo daara yi nekk ci daara ji. Ci.